E wala boog gan gi from Yëmbal, aka solution rap si xel what's up. Nekk rap sa yamul rek si baram bopp rek. Li ma leen mu ne bëri weesu na si bopp rek. Lu tax ba dooma gëj a gis, maa ngi si job bi rek. Su ma yàkkee nga bég si man, da ngay cooba rek. Yàlla sàkk weer, duma xalaat ci nit mu may niital. Ki la Yàlla boole war na xett li mujj di la tiital. Sa noon ba xaar pour mu santrel day mujj di tël. Yàlla mi sàkk démb balaa tey xam ne li gën. Sa yoon di gën a jëm kanam, ngay naagu di dem. Xol bu gunge xel, mbëggeel bu gën a dëggu. Dañoo weesu jamonoy toog fereer dëbbu dëbbu dëbbal sa yoon ba lépp lijjantiku. Boo bëggee mel ni xarañ loo doo lijjantiku. Lu tax nga gis mu tëw a daanu gote ci tee ku Yàlla ngembu bul siisu waaye sentu ko pee. Yàllaa ko ngembu bul siisu waaye bégal ko pee. Green the shit, amul ragal et puis góor fiit. Ba muy metti dëgg, dañoo dëgg dox musuñu tiit. Green the shit, amul ragal et puis góor fiit. Ba muy metti dëgg, dañoo dëgg dox musuñu tiit. Green the shit, amul ragal et puis góor fiit. Ba muy metti dëgg, dañoo dëgg dox musuñu tiit. Dañ teel a nangu galsen bi aw ma fi maas. Doo musa gis fan si gan gi taxaw di kaas. Bande bu xees bi di ma fàttali jamonoy raas. Jeel jeel bandi dëgg du dugg jeel. Feeg bu ñoddu riyel indi jabu gel. Tey ma cop sa rappeur ni ku tee biif. Da ngeen télé kalaas bàyyi di iri biif biif. Munoo ma kalaate ndax beneen bee diis ba dund zéro moral. Lu metti nga gis rappeuru international du jar ci tànku ma lal. Ci gàlle laa juddoo mi mbedd moo ma dalal. C'est normal ma def lu ouvert te jug ci teewal. Munoo inspiré lu diis ndax sa xel mee yooy. Boo naree dékku samay baar nar ngaa tooy. Noo nga na jàng ci daara ji bëggee jëriñ kër gi. Ku musu tëkku ki ko mën bay kërti kërti. Green the shit, amul ragal et puis góor fiit. Ba muy metti dëgg, dañoo dëgg dox musuñu tiit. Green the shit, amul ragal et puis góor fiit. Ba muy metti dëgg, dañoo dëgg dox musuñu tiit. Green the shit, amul ragal et puis góor fiit. Ba muy metti dëgg, dañoo dëgg dox musuñu tiit.